Jërëjëf, jërëjëf. Ñu sant mbokk yëpp, ñu sant mbokk yëpp, gërëm leen bu baax a baax a baax a baax ci teewlu gi. Di leen xamal ne itam kàddu yi ëppoon na lii sax, waaye xam nga ak waxtu yi moo tax ñu jël rek li nga xam ne mënu cee ñàkk bañ a dugg. Dégg ngeen sëñ Axma Dieng ni mu indee taarixu Tundóodi, mu doy sëkk ci ne ñun ñëpp suñuy sëriñ ak suñuy yaakaar teeg ëllëg, ba ci man mii nga xam ne maa ngi yaakaar Cheikh Abdou Lahad, jaar nañ foofu nga xam ne mooy Tindóodi di Usnul Mahab. Waaye bu ngeen déggee itam suñu baay Mbay Géey ci kàddu sëriñ bi ak kàddu maanaam askan wu fa dëkkee itam ci seeni jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk, indi na ko ci lu leer. Ngeen déglu itam opérateur yi nga xam ne ñoo jiite tataay ak auto urbain yi, muy sëriñ Ali Dieng ak sëriñ Mbacke Sarr. Jafe-jafe yi nga xam tam opérateur yi ñu ngi koy am ak transporteur yi fa nekk ak chauffeur itam, gis ngeen ne ñëw na ci biir waxtaan wi. Waaye itam suñu baay bi nga xam ne mooy baay Aliou Ndiaye, ci wàllu popularité bi nga xam ne car macha Allah moo nekk Tundóodi, mooy mbooloo ma nga xam ne ñoo fa dëkkee ak seenu tolluwaay, ñëw na ci. Ci wàllu organisation itam, ngeen gis sëñ Moustapha Lo itam indi na wàllu organisation bi nga xam ne moo am ci village bi Tundóodi. Suñu baay Mbaye Guèye itam ci wàccoo goo xam ne dañ koy wàccoo ak état ci wàllu impôt itam, gis ngeen ni ñu ko respecté. Kon mu waxtaan wi baarakallaahu, li waroon na ñëw lépp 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 ñëw na car macha Allah. Xanaa rek ñu ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Ñi nga xam ne itam ñoo ko war a dégg muy état bu Sénégal itam, ñu dégg leen te déglu leen te dimbali leen ci li nga xam ne mooy yoon. Di santaat bu baax nag Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne nii mooy kilifa Tindóodi, ci jàpp na la gi nga xam ne jàpp na la ko ñu mën a dem Tindóodi def fa waxtaan wi nga xam ne nii moom lañ fa def. Xam naa ko nañu ubbi ligne bi rek ci 33 976 09 09, sunu ñaari émission spéciale ci waajtaayu Magal Touba. Jafe-jafe bi tey di yoon wi nga xam ne moo jëm Tindóodi, tamit yoon woo xam ne jot na sëkk ñu saafara ko, ndax li nga xam ne mbokk yi wax nañ ñu ñëpp dégg nañ ko. Salaamaaleykum. Waaw, ku baax Ba Aliou, ñoo ngi lay ziar bu baax. Jërëjëf Seck. Amin, amin. Jërëjëf. Amin, amin.
Yàlla jàppale la oto yu baax yoo xam ne dañ ci mën a def ay oto
Amin.
Ak yoo mën a déplacé di dem ak ñëw.
Amin.
Ndax coono bi nga nekkee, képp ku xam jamono bi ñu demee, xam na ne coono bi dina nekk.
Jërëjëf.
Waaye nag dafa mel ne ko fi tubaab waxee woon rek, moom yow ci lay dox daal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wala yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri sa naf'an bila darari. Yor sama njariñ di ko joxe ci du ma lore.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, kon loolu kenn joxatu la dara.
Jërëjëf.
Rek ci coono bi nga sonn di ko wër fu ne nga di fa dem. Te bu la Yàlla dimbalee, incha Allah da nga am matériel boo xam ne bii képp koo bëgg a dem Sénégal da nga fa dem.
Amin, jërëjëf, jërëjëf Seck.
Yàlla mi ko mën te di ko def, Yàlla na ko defal.
Jërëjëf Seck, jërëjëf, kontaan nañ.
Ñaan ci doole Sëñ Tuubaa barke ñëpp ñi nga xam ne am nañ yéene ci yow. Bu la yéene jàpp ko, Yàlla ko Yàlla may jàmm.
Jërëjëf Ba Aliou, jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, bégg nañ lool, jërëjëf. Jërëjëf, ñu sant ko, gërëm ko, sant itam sëñ Cheikh Ba mi nga xam ne taximan la, di président garage taxi Parc Euro, moo ñu yóbbu aller retour, wax dëgg Yàlla, car macha Allah, te laaj ñu ci dara. Ñu sant ko, gërëm ko, santaat Baye Dame Dia mi nga xam ne vraiment moom lañ àndaloon, mu wane yar ak teggin ak xarañ ci li nga xam ne moom lay liggéey. Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëñ Ousmane, noo ngi lay fay te di la wax ne gëj nañ laa dégg. Ndeysaan, jërëjëf Gaye.
Waaye xam nga dafa am ndax sotti. Waaye bu Yàlla dogalee noonu ko def. Nga war koo def taxaw la. War ko def saam ndax daanaka tolluwaay
Jot na de, yoonu Tundóodi moom, tali Tundóodi moom jot na moom sëkk sëkk sëkk. Dëgg Yàlla, jot na, jot na.
Sama xel, sama mbokk mi daal moom am gan wax na wax am
Jot na.
Lu am solo. Xam nga kii baax borom bu baax. Moo seetloo noonu. Ñu Samba ñu Daaru Karim.
Suñu Moustapha ji suñu maam suñu bopp bi suñu sëñ bi ñu ko doxalee woon.
Waaw.
Tubaarkàlla tubaar màgg ba am àgg fa. Waaye nag ndam daa xamul sori, waaye suñu saa yi di jàmbaar. Te moom damay soxla ndox dama ne ma man sëñ bi daal sama jumaa ji laa bëgg mu na ma waxoon def na ko jumaa ji tubaarkàlla.
Ndeysaan. Te dégg nga li ñuy wax ci courant bi, te penc ma la yem. Xam nga dëkk bu toll ne Ousmane Mahab ak ni ñu ko waxee, wàccuwaay mu am ci yoonu murit ak ki ko sanc muy Cheikh Moustapha Al Karim, courant bi yem ca penc ma, wax dëgg Yàlla doy na waar de.
Borom Tuubaa bu nekk. Mu ko mën a wéet. Dafa daan def dell. Te fi toll nii suñu mën taxaw bu fekkoon daa dem ci topp wala mu dem topp macha ñëpp rek la def.
Mais Baye Ousmane. Baye Ousmane.
Waaye ah.
Ma ne est-ce que tam réew mi waruñoo weesu ci ku ñaxtuwul, waxoo ca kaw, wax lu ñaaw wala lu bon rek, duñ la jox sa gëdd ak sa yelleef? Ndax dëkk bu mel ne Ousmane Mahab, homme politique yi fi nekk, ñi fi nekkal président ak lu ñu mën a doon, ak ñi fi nekkal kilifa gi di sëñ Mouhamadou Mountakha, wax dëgg Yàlla ñëpp war nañoo taxaw taxawaay bi nga xam ne mooy bi war. Man dama gis ne taxawaay bi ñu war a taxaw Ousmane Mahab pour mu am tali, taxawaay boobu moo des ci wàll yëpp yëpp yëpp, te loolu dafa war a dakk.
Waaw, d'accord, waaye ab pàcc. Dañuy wax ne bu pàcc la nga xam ne ñu fokk la. Touba. Ak jullee Touba. Yar ak teggi dong lañ leen ma xam ci ne man nawee. Moo tax am na yooyu duñ ko wax. Rajo ba muy benn képp ca Dakar la. Bu nekk woote Touba lay woote. Bu àddoo rek ñoo xam ne Touba lay woote.
Dëgg la.
Ci yar ba ak teggin ba ak wax bi yiw jëm. Waaw, bu ko defee nag loolu moom dafa war a jóg. Waaye foo fi dégg kuy wax na ko dul noonu, wala lu ko def, da koy jox waaye du la ñu xamoon rek la ñuy def.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Loolu nag lu ko yomb. Waaye fi ñu toll nii mbula nga ne am lu ko noonu mbul kay mooy dëkku xalifa murid ak seen bu ko ne maanaam la ya ñaar daje na dëkk ci fu la ñuy tëri, waaye day xool ci saa yi bëggoon na koo def. Yàlla ñëw dogalam. Alaaji Njoo Joxe bëggoon naa def ko doom Tuubaa yëpp. Yàlla ñëw dogalam. Alaaji bi amoon na
Waaw, xam nga sëñ Saliou te ndigalam ya dafa waxoon ne nañu tàmbalee ci bërëb yi gën a sori te gën a naqaree dem. Kon Tindodi moom sëriñ bi joxoñoon na ko ngir ñu def ko ab tëli moom sëñ Saliou. Waaw, nañu gën a orienté waat yi fi rek, xool bërëb yi nga xam ne mënut a ñàkk ñu def ko mu priorité.
Da nga koy ma xam nga yoon daa xat, maanaam këy daa rek daal fa, waaye boo xoolee dëkk bu sori la.
Waaw, Tindodi priorité la. Priorité la, te li Tindodi moom priorité la fi mu toll nii, priorité la.
Waaw, su ko moom dana ko am itam nag, incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla ko fekk te muurloo ko rek, jërëjëf.
Jërëjëf.
Wasalaam rahmatullah.
Jërëjëf, ñu sant ko sunu baay Ousmane Gaye, def leen ni moom jaar fi mu jaar. 33 976 09 09, spécial waajal Magal Touba, deuxième émission, ñuy waxtaane jafe-jafe dem ak dikk ci diggante Tindodi ak Touba. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ko tedd ko kan la?
Cheikh Ndiaye Guédé moo koy wax.
Ah,
Cheikh Ndiaye Guédé, Cheikh Ndiaye Guédé.
sëñ Cheikh Ndiaye Guédé,
Siyaare yëpp ñoo ngi génn.
ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar waa Guédé yëpp,
Di siyaare bu baax a baax yéen moom.
di ziar sëñ Mouhamadou Mamoun Bousso.
Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla bu na ko Yàlla guddal aw fan.
Amin amin
Yàlla na sa borom taxaw.
amin amin amin
Yàlla na ko Yàlla.
amin.
Waaye émission bi boo ko def ci rajo maa ngi lay dégg. Li nga def tey ci loolu mooy rawatina.
Mhm.
Man daanaka rajo boobu daanaka di ko jàpp rajo boobu dugg naa ci ba tàyyi bokk Samba FM.
Ndeysaan.
Di jooy ci yoon Tindodi woowu.
Mhm.
Waaye dafa am na ma sama genn góor wéroon bu mag boo xam ne ci sëñ Mourou Moussa la moritu woon.
Waaw.
Daaw dafa ñëw suma bi ñu toog di waxtaan, mu koy wax yoon Tindodi, man toujours maa ngi ko jooy, mu ne ma Njaay li ngeen xamul waaye kenn du ngeen ko jooy.
Mhm.
Ma ne ko tax? Mu ne sëñ Mourou Moussa woon. Ba sëñ Mourou Moussa moo ne woon ci suuf bi lay wéy mu jaan ko ci wàllu Ibrahima la ko séen.
Mhm. Mhm.
Kon nag yoon Tindodi moom bu leen ko jooy, heure bu jotee dina ñëw te dana ñëw incha allah.
Jërëjëf. Waaw, est-ce que jotul, est-ce que jotul?
Waaw.
Jot na de.
Jot na bu baax a baax a baax, moom jafe yàgg na.
Waaw kay.
Te sëñ Cheikh Aliou moom fi nekk noonu.
Mhm.
Ku jafe jafe jafe.
Jërëjëf.
Ndax nee na woon gouvernement bi boo leen bëggee ba léegi ñu bëggal la, moo tax bëggul leen dara.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Cheikh Aliou loolu la waxoon.
Jërëjëf.
Nee na woon gouvernement boo ko bëggalee, bëggee bëggal la doo sañ a bañ.
Mhm.
Waaw, looloo taxoon suñu doon sëñ Cheikh Aliou ba ci yónni ko.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla guddal fan yaa moom.
Jërëjëf.
Ousmane Ndiaye ñëw na, maa ngi ko siyaar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, mi ngi lay dégg. Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, ñu sant ko, gërëm ko, ziar bu baax njabootu Serigne Aliou Ndiaye gërë yëpp, Serigne Moudou Ndiaye ñoo ngi koy ziar, Serigne Ahmad Ndiaye, ziar itam soxna moomi Bousso moom Serigne Assane Bousso, ñoo ngi koy ziar bu baax, ziar ajaratu Ami Guèye moom alaaj Serigne Guèye Badar. Di leen wax ne mën ngeen a jaar ci yoon woowu rek, 33 976 09 09. Bu defee rek ñu ànd ci li nga xam ne nii moom la ñuy waxtaane, te mooy jafe-jafe bi nga xam ne moo am ci dem bi ak dikk bi ci diggante Tundóodi ak Touba, muy raaraan boo xam ne bañ ko fa defee xam naa ne yàgg na lool. Te déglu ngeen mbokk yi, wax nañ ni nga xam ne noonu la Tundóodi taxawee ci yoonu murit, kon ak la fa nekk ci mbooloo, car macha Allah, di dem ak dikk. Kon yoon woowu dafa yoon woo xam ne priorité la, yoon la woo xam ne dañ koo war a defar mu mel ni nga xam ne noonu la war a mel, ba ñi nga xam ne dañ fay soxlawoo ñëpp ñu mën fay dem, waaye ñi fa dëkk itam di soxlawoo bi dëkk bi itam mën di ñëw. Courant bi itam dégg ngeen ni ñu ko waxee, ca penc ma képp la yem ak la fa dëkkee ci mbooloo. Kon nañu xam ne Tindóodi moom priorité la mu Usnul Mahab. Te Serigne Saliou, comme ni ma ko waxee sànq, dafa waxoon ne bërëb yi nga xam ne ñoo gën a sori te gën a naqaree dem nañ ko tàmbali. Kon tali moom fu ñu ko mën di def ci mbeddi Touba yi baax na, waaye nag da cee am loo xam ne nii dafay priorité, maanaam farata, te farata nag kenn du ko bàyyi di def sunu. Kon nañu jàpp yoonu Tindóodi bi te taxaw ci lu man ngir mu mel ni nga xam ne nii noonu la war a mel. Waaw, baax na. Kon mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax a baax. Waxtu wi moonu dab, bëggoon nañoo wéy ak yéen ba sa kanam, waaye li ko olof di waxee rek, bu yoon jeexul waaxu si lu jeex. Incha Allah suñu émission bi di ñëw danañ fas yéene gën a yaatal li nga xam ne nii mooy téléphone bi, ba ngeen gën a mën a indi li nga xam ne nii mooy seen gis-gis ak seeni xalaat ci émission Code de la route Serigne Fallou. Kon mbokk yi, ba beneen talaata ci beneen émission Code de la route Serigne Fallou, incha Allah.